Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wajal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, sant Seexul Xadim sunu yaakaar tey ëllëg, di am mbégte bu baax di jàkkaarloo waat ak yéen ci seen émission bi di Yóbbalu Ndaw ñi. Ngeen man di ko wéy di bàyyi xel ci seen bu mag bi di CR Info Ginnaaw Raay TV. Ngeen di wéy di abonné ngir luñ fi yóbbuloo rek ñu mën koo ànd bokk jariñoo. Kon tey liñ bëgg a yóbbuloo yéen rek mooy day wéy di topp doxinu jamono rek. Sunu émission bee jàll, ñu ngi doon wax ci li tëjoon bopp nit ñi, muy faatu gu jéggi dayo gi, te ñun ñëpp maase xam li ko waral, li sabab bi muy coronavirus bi. Ñu dem ba jéggi foofu ci solution yooyu nga xam ne ñu ngi koy fàggu ba agsi ci benn boo xam ne agsi nañ ci, muy vaccination yi. Mu pose problème boo xam ne jeexi ñenn ci jeexi jaaxay nit ñi. Mu mel ne leer na ci doomu aadama yi ñu ngi ciy défendre seen intérêt, nit ñaa ngi koy politiser ba tax lenn ci askan wi nga xam ne seen loxo jotul seen gannaaw ngir kowankeer leen day doy waar. Ndax ki nga xam ne bu boppam day metti, amul lum jënde paracétamol, booy dugal ci boppam ne ko liñ lay wookat boo ci wuyoo am na effet secondaire yi nga xam ne mën na la ko bàyyil ba jural la ay jeeya. Kon loolu mat na ñi porte voix yi di wax ak askan wi ñuy dégg, ñu gindi leen ci te wax leen dëgg te Yàlla rek tax. Mbokk yi, fi ñuy tàmbaleeg yéen rek mooy lii ñuy wax coronavirus bi, li nga xam ne gàllankoor na ko ci réew mi te ñun ñëpp ñu maasee ko lu xam. Te ba ñuy fiiri ayab suñ borom ba ak si coon wa naqsim minal amwal, waxoon nañ leen ko, muy wàññi ko alal yi. Mu mel ne secteur yu bëree bëri am nañ jafe-jafe ci seenub liggéey. Bu dee marché yi ñu ngi teel a wàcc, bu dee ñi nga xam ne sax day yëngu ci suñu borom subhanahu wa taala, ñenn ñi ragal nañ ba nañ war a demee jumaa demewuñ ko, masque yaa ngi fi. Ñi nga xam ne ñooy yëngu nag ci secteur informel bi, lu ci mel ne am njaay ak jënd, kuñ wax ne bu 21 heures nga fatu, am nga jafe-jafe bu fekkente ne reer ngay jaay, ndax nit ki bu wàccee palaasam ba muy agsi dana xaw a jafe. Loolu nag di wéy di am ba ñi nga xam ne ñoom lañ wax ne ñooy sunuy njiiti réew, donte wóoluwuñ leen, waaye du ñoom lañ ko seqal, lañ koy seq ak ñi nga xam ne ba jàng jotee ñoo jàngi woon médecine. Ñooñu ñoo am masuuliya seen diggante ak seen borom. Waaye ñun ñi nga xam ne kat buñ suñ bopp mettee fa la ñuy dem, ñu defal ñuy scanner, bu laajee garab ñoo koy bind, bu dee sibbiru ñoo koy faj, lu mu mën a doon ñoo koy def. Kon ñooñu buñ waxee war nañ leen a gëm. Doo leen bëgg a gëm wala nga war leen a gëm, da nga leen di gëm ndax ñoom loolu lañ xam. Yow xam nga leneen loo xam ne boo ca waxoon da nga bëgg ku la gëm. Baykat bi bu ne nawet amul ndax yu bari, te kat yow mi dëkk ci taax yaa ngi gis taw yu bari, boo ko weddee dana ko tiis lool ngir xam gam xam dund gam ko dund. Loolooy waral ñi nga xam ne ñoo nekk ci secteur bi di ay docteur, da ngay dem ba mu jàgg di leen xaw a yërëm sax ci menn mbir, mooy bëgg a dugal ci boppum nit mbir mu xaw a jafe, dafa xaw a doy waar. Kon ñoo ngi lancé message boo xam ne day jëm ci képp koo xam ne dégg na suñu kàddu, ñu xam ne mbir yi lu mu rëy rëy it faaw ñu bàyyee ko suñu boroom subhaanahu wa taala. Bàyyee ko suñu boroom subhaanahu wa taala du ñàkk a vacciné wu ne ah man kat bu ma Yàlla waree rey na ma rey, bu ma wëree na ma rey. Ndax parce que bu fekkee dañ la wax ne yow mi am kàttan, sa deret di tàng, ngay gone, bu la feebar bi daloon kat mënulaa rey, waaye man nga ko wàll ku mën a rey ni ki mag ku sañoon loo bari le bari le nga bokk ko say wayjur, waaye boo leen wàllee feebar bi ñu faatu itam du la amal njariñ. Te xam nañ ne ku nemmeeku li xew léegi, ngay dem ci dëj yi, ñu dem ci denc yi, ñi ñuy taxawu ñëpp ay mag lañ. Kon loolu day tombeek wax ji Mbokki docteur yi wax la cay toppaat mooy vaccin yi, comme ak ci na ci réew mi, ñu vaccin wu. Boo koy def nag, doo ko def ngir dara daluma, waaye danga koy def ngir dara daluma, waaye man wax nañ ne mën naa tax duma dal, waaye wax nañ ne mën naa tax duma wàlle. Ndax nit ki kat war naa ak njullitam balaa mat la yonent bi waxoon dajee bokk muy mbubb mum natt jotu ko du ko nattal keneen moroom jullitam. Kon yow mi nga xam ne jàpp nga ne feebar bi balaa daloon nit mënu laa rey, ki nga xam ne bu ko dalee mën na ko rey rek, war naa mën a tax nga vaccin wu. Ñu bàyyi xel ne itam fii ci sunum réew, ñi fekke ay 95 jëm ca gannaaw yëgoon nañ feebar bu ñuy wax ngas. Ngas bi mu tàbbee ci réew mi, daanaka xale bu góor bu am 15 at rek daanaka danga ngas, wala gone yi ñu bëree bëri dañ daa wax naan ngas kum dala ngay faatu. Nga xam ne bu nit masaan ngas, yow mi mu dëkkal ci kër gi sax danga koy quarantaine, maanaam dañ koy tibbal ci bool, kaasu boppam, kuddug boppam, du di tere xale yi ñu dem fa moom. Loolu ñu fekkaan yooyu dund nañ ko, ñu ne dafa ngas. Ngas moomu ñu di ko dund muy faagaagal ba mujj yàgg ñu trouver solution muy ñàkk yu ko fi jëlee, nga xam ne ngas amatut. Loolu xam-xamu docteur yi la. Nga jóge ci loolu doxati ba jëmmi jamono ñu ne tuberculose day am na fi. Tuberculose yàggut sax moom, ndax ñu ko xam bay na feebar sëqat la daan doon boo xam ne da daan wàlle. Ñu dem ba mujj yàgg ñu trouver ñàkk boo xam ne kuñ ko ñàkk mën ngaa jaxasoo nit ñi ndax doo leen wàll. Mënatu laa, buñ la ko xasee ñàkk mënatu laa lor, te boo jaxasoo nit ñi doo leen wàll. Kon loolu ñu di ca dox, di ca dox ba tuberculose am ko ak ba daanaka leen nit ñi yamale léegi, ndax parce que yéemeetu danga gis ko am sax te du ko jàllate wax ne moom da mooma dal, ndax te bu ko masaan dal day jéggi dayo fi moom lool. La ko jiitu woon am na lu ñu daan wax polio, nga xam ni ay toqal lañ daan def te di ko defal gone yi, mooy ñi daan juddu lafañ, xeet yooyu ñu leen di def ay toqal, ñu leen ci daan faj. Waaw, yii yëpp mënu fee jaar nag te ñëpp ñu xam histoire dëppoo ci ne peste ba day lim faagal ci Sénégal ñàkkoone moyen ak médecine ñàkk gum ñàkkoon développé fii fi Sénégal moo waraloon loolu. Ñu dund ko nag am ci jafe-jafe yu rëy. Ñu dikk ba ci point bii nag muy vaccin yi. Ki ko defar moom la jàng. Ñi toog ci télé yi nag, ñenn ñi ay politiciens la, ñenn ñi Macky Sall lañ bañ. Maanaam nag bañ nit wërite tax bool bu mu sukk doo fa sukk tem fekk la nga xiif. Macky Sall du moom moo tax ñuy vacciné, ndax bu doon moom rek duñ ko def. Waaye nag kii ko àndut ak moom mën na ko bañ a def, ndax nee na àndut ak moom. Waaye nag loolu lu tax dañ koy def ngir ñi bàyyi woon seen yitte dem jàngi loolu, ñëw ne lii kat nee ñu boo ko defee am nga 90% jëm 99 ngir nga wér, waram bañ laa dal. Léegi nag 100% ñi xam médecine ñëpp nee nañ amut ci dara, amut ci dara 100%. Effet secondaire it pour ñi xam bañ koo garaawal mooy effet secondaire aspirine daf koy am, paracétamol daf koy am, leneen ak leneen daf koy am, ba ci ngeer mi ngay baxal naan ko daal effet secondaire. Effet secondaire mooy lan? Li nga jubloo saafara, li nga jubloo saafara dana wér, waaye mën naa laal yeneen organe yoo xam ne mën na laa jural beneen tawat boo war a faj. Waaw, bii nga xam ne teew na dalay rey ak bi nga xamagul, bi nga xam dafay rey nga war a yittewoo ba xam lu mu doon ba pare. Mi ngi mel nag ni ko ci léeb bu gàtt rek, ki nga xam ne xiif la def fas yéenee omelette lekk, nen boo toj boo ko bàyyi woon cuuj lay doon, te rey nga ganaar defaree sa xiif. Loolu mooy effet secondaire mu jeex. Kon loolu day yomb comprendre. Mu des nag ñiy wax ngir politique ak ñàkk duma ñàkku ngir lan wóorut, ba ci lenn ci jigéen ñi sax ñi ngi naan njurum doom mi lañ bëgg a wàññi. Mbokk yi, ñu bàyyi xel ne léegi rek ngay gis nit di jur ñetti doom ñuy dund, ñaari doom ñuy léegi ay seex benn ba faatu lu néew la léegi. Te bu njëkk seex bariwutoon, famille kenn ko daan def wala ñaar, ñu naan ñoom famille seex lañ. Ñu dem ba ne toqal yi day wàññi njur mi, seex a gën a bari.
Mu mel ne kon ki mu mel ne kon léegi jamono bu nekk li yow li ngay wax dangay xool ba xam jamono weddi na ko wala weddi ko, nga soog ko wax. Ba tax na ñoo ngi ñaax ñëpp ku ci jàpp ne sa wér-gu-yaram may na la ko nga mën a vaccin wu, nga vaccin wu, rawatina ñi ko seeni at jéggi dayoo, li ñuy wax troisième âge, borom 60 at jëm kaw yi, ndax ñooñu ñoo gën a am danger bi. La ca toppaat mooy ñu bàyyi xel ne doomu aadama bi buñ na laa reen bii day boo ko naanee da ngay wér, nga bëgg a xam reen bi garab gum jógee, fan lañ ko dagge, ban bis lañ ko dagg, ku ko dagg ak nu mu ko dagge, bala ngaa xam loolu lépp bu dee luy rey daf lay rey. Mu mel ne kon fay saa samta fa tawakkal alallaahi, léegi dañu toll ca, ndax li dëgg la dee gi lañ ragal ba tax ñu état bi di wut ay solution, waaye dee gi am na lu gën a garaaw, muy ki toog ci këram business am taxaw na, moo xam da doon liggéey, moo xam dañ koo embauché woon, secteur ba mu doon liggéeyee attanatut embauchement yi, mu wàññi far wàññiwaale ko. Loolu rek jaroon na ñu ñàkk mu jeex, te bu ñàkkoo ñun ñëpp feebar bi jóge fi. Loolu moom mooy li wér, ndax bu dee ay tappaleel dana fi jóge, bu dee vérité la dana fi jóge. Kon ñàkk buñ ko defee feebar bi jóge fi. Bu ko defee nag ngir ñu ñàkk mu jóge fi, loolu dañ koy méngaleeg business bi ñuy wax. Xam nga mbir mu nekk am na business, ndax bu àdduna sépp dëppoo ci ne chloroquine maanaam nivaquine mën naa faj, dëgg la, wante dafa seeru. Am na lu mën a faj te seer, loo xam ne mën naa yëkkatiwaat économique bu àdduna bi, ñu sukkandiku ca jublu koo faje. Kon yow waroo daw pañ mi, li nga war a daw mooy maanaam seeraay bi, te seeraay bi ndem faju gratuit la. Bu ko defee nag bu ñu rappelé woo ci ginnaaw, da nga dégg ci ay seen ak ay kii ñuy wax ay Bill Gates mi fi ñëwoon di wax ay problème mu wàññi àdduna beeg ya ci aju. Loolu buñ ko jëlee miite ko ak feebar bi, feebar bi dana faagaagal mag ñi ba ñu jeex, ndaw yi ak ndaw yi wéru di secteur yi daan liggéey gën a feebar, nit ñi gën a lompoñ, te buñ demee danañ dem ba àgg ci def ko ci obligation te duñ ko sañ a bañ. Mbokk yi, buñ ko sañee wax te man koo wax te war koo wax, nañu ko wax. Loolu mooy lan? Vaccin yi, comme njiitu réew mi def na ci ay sacrifice ba indi ko, nanu ko def te wakkiirlu ci Yàlla, feebar bi jóge fi, ñu delluwaat yor Sénégal gañ amoon. Ña doon jaamu Yàlla continuer, ña doon liggéey continuer, ña ne woon ca daayira sax mën a continuer, ñu nekkaat ci jàmm, wan li ginnaaw jàll ci leneen ci jàmm ak salaam. Ki doon yëkkati kàddu gi seen mbokkum taalibe bi la, Assane Mbacké, doon kàddu gi bàyyi ko fii ci CR Info, di ñaan suñu borom defal nu tawfeex, dégg ak topp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, ba beneen alxamis incha allah.